Sama relation ak Ngaaka Blindé, ni mu demee moom la demee. Kon ñeneen ñi rek, man maanaam dama yàgg ci kaso bi. Man dama yàgg ci kaso bi, maanaam boo déggee ñu naan chef de chambre, maanaam chef de chambre sax, man mun naa leen, man maanaam maa leen fa njëkkoon, maa leen njëkk ci kaso bi. Waaw, mais dafa am ñu ñuy jox néeg ak ñu ñu dul jox néeg. Boo mënul nekk espion, mënoo yor néeg. Te man jomm naa yor néeg ba pare naan damay superviser nit, te sama problème man doy ma mbubb ak tubéy. Mais dafa am ñoo xamante ni dañuy nekk foofu noonu di maanaam genre indicateur la ñuy doon.
Ci biir
Ci biir kaso bi. Te ñooñu ñoom ñooy chaque jour ñoom ñooy créer feu. Parce que tey ji mun naa la teel benn rancune. Ma am sama benn xaritu garde. Ma bàyyi la yow fi ngay tëdd. Ma def fa ñaari paquetu yamba, dem sama xaritu garde bi ne ko: "Waaye sa waaye des dem ba léegi gaañ day yendoo di tux." Léegi kooku noonu boo nekk ay élément am ñëw sa ngay ñaay directement la jëm, moom moo ko génneew la ci. Fekk ñoom ñoo créé loolu. Ki ñuy fay pour mu garder la, moom bu mënatul garder, bu mu fay keneen mu koy gardeel.
Déedéet.
Kaso saa bu tojee rek, loolu moo ko toj. Donc yaa ngi koy dégg mutinerie bi camp pénal. Ay affaire de xaw ma espion bi doon kii, xaw ma lan ak lan. Mais loolu la.
Bi la Ngaaka fekkee ci biir prison bi.
Waaw, man bi ma Ngaaka fekkee ci biir prison bi, maanaam dama ko dalal kenn nu may dalalee ñëpp. Man du ma chef de chambre, du ma homme de chambre. Mais dama yàgg ci néeg bi. Njëkk fa chef de chambre, njëkk fa homme de chambre. Amay déglu baax a baax. Ba Ngaaka ñëwee, waaw, dama ñëw, gis naa, xam naa ne Ngaaka la, ma bàyyi ko ba mu waxtaan ak gars yi, mu ñëw toog, ma ne ko: "Waaw, sama waa ji, lan la?" Mu expliquer ay problème am, mais instant bu noonu jaaxale na, tiit na, parce que xamul loolu.
Xamu ko, ndeysaan.
Léegi man mi ko xam, fallait que ma accueillir ko, tette ko, dalal ko mu dal. Si laa ko ne: "Eh, bul jooy, man mi di wax yow def naa fi 6 ans." Mu xoolaat ma, ma ne ko: "Def naa fi 6 ans te ba léegi man la sumay musumaa gis jant bi. Yow sa problème du problème mu dara, da ngay ñibbi bientôt, dalal sa xel." Xam nga ci la ñu commencé nag. Muy ñëw, xam nga, ñuy toog bégee bët. Waaw, Yàlla nu mu koy suturaalee, mu dem yoonam.
D'accord. Ñaata sa prison bu mujj, ñaata at nga def ci biir?
Sama prison bii mujj nii, 10 ans lañ ma tëjoon.
10 ans.
Waaw, ma def 6 ans, ñu baal ma grâce.
Lan la mujj jàppee?
Non, man mooy li may wax rek, sama problème bii passé, man liñ ma tëjee 10 ans, waruñu ma ko tëjee 10 ans. Mais comme li may wax rek, justice dafa am, sostis am ak dundu gis. Mën nga ma firi ñett yooyu? Justice, sostis ak dundu gis. Mën nga ma ko firil?
Est-ce que duma la bàyyi nga gën ko leeralal Sénégalais yi, la mooy justice?
Très bien. Justice mooy maanaam ki lay attee ngir justice mu juste, xam ne moom mi lim lay attee nii, loolu ñëpp ànd nañ ci. Injustice mooy maanaam yow defoo dara, yëgoo tinoo, ñu bëgg la juger comme ku def.
Mooy sostis.
Très bien. Léegi dundu gis.
Dundu gis.
Mooy maanaam yow li ngay dund nii, man li may dund nii, ku nekk am na looy dund la métti. Looluy dund gis. Maanaam nga nekk ci biir war ko dund. Waaw, c'est dur.
Lan la tëjee woon bu mujj bi?
Ban bii nii, 10 ans lañ ma tëjoon.
Ma ni lan la jàppee woon?
Voilà, la lañ ma jàppoon, dama amoon benn problème bu ñuy wax problème ma kenn ñoo amoon problème, benn policier bu ñuy wax Matar Diop, alliance Maxa. Man ak moom dañu am benn genre giitangaas. Maanaam dañu am problème. Léegi problème bi li ko indi yëpp affaire de jigéen la. Waaw, parce que dafa am benn yaay booy boo xamante ne man ak moom ñoo nekk. Téléphone am sonné. Comprendre nga? Ma yee ko ne ko am na ku lay woode. Mu jug gis appel bi, tëddaat. Appel bi ensonné waat. Ma décroché. Moom ci boppam xam naa dafa foogante ne ku jigéen ki moo décroché. Mu wax saaga. Ma ne ko: "Mais yow sa waa ji, yow xam nga ku décroché sa nga saaga?" Mu ne ma: "Kooka la?" Ma ne ko: "Man la Latir Mbay, borom xar bi gis na xaram, xaram utul beneen." Nii mu kii kërëb kërëb, ma saaga ko, coupé. Léegi nag ranking di daw, ranking di daw. Ba benn jour am ñoo xamante ne dañoo këf saagu jàmbur. Damay wax li nga xamante ne noonu la demee. Am ñu këf saagu jàmbur. Te fuñ ko këfee sama koñ la. Te du ma nangu man nit jóge secteur ñëw di def dara sama koñ, loolu sama defet la man.
Déedéet, sa defet.
Comme su boobaa du ma jar dara.
Te da nga weex dugub.
Voilà. Léegi bañ man ñoom maanaam ba ñuy romb sama koñ, dama def benn maanaam xuuxal. Booy bi yoroon saak bi rek laay visé man. Xam nga léegi ni mu ñëwee, ma ne ko taral nangu saak bi. Léegi bugguma ko bàyyi gars yi di ko gaañ. Man dama nangu saak bi rek bàyyi ko mu romb. Léegi ñi ko doon dàq di ñëw, man leen: "Kan moo moom saak bi?"
Ñoom ñëpp ñuy xoolante, ma leen mais ana borom saak bi? Léegi am ci biir ñu naan waaye ñoom ñëpp ànd, ñoom ñëpp ànd. Ma gis sama bopp réagir nag, saaga. Xam nga, jékki-jékki rek am benn xeer bu ma dal, ma xëm. Police laa ximili ko.
Ah bon?
Léegi bu ma ximili ko police, ma xam ne ma nag li waaye doon jaay nag tey mu lamb. Xam nga ne chef de poste bi pour mu génne ma, chef de poste bi génne ma, mu dóor ma mbéj. Fekk ñu ma monete, man tam ma dóor ko mbéj. Ñu xaw a kërti kërti noonu, dugalaat ma ci biir violon bi. Mu ne ma moom en personne ni la ma ko waxee, boo demee dinañ la tëj 10 ans.
Moom ci boppam moo
Moom en personne ne ma booy dem ñu lay tëj 10 ans. Ma ne ko yow doo Yàlla, doo yonent bi, boo dee Yàlla tawal xeer. Mu defeere ma, tàppeel ma association des malfaiteurs, détention arme blanche, ah waaw, association des malfaiteurs, détention arme blanche, xaw ma usage de xaw ma lan. Affaire yooyu noonu indi argument teg, mais association des malfaiteurs, benn nit mun na def association des malfaiteurs?
Non, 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 non.
Ma dem kaso, toog fa ay 3 ans, dew ma enquête. Looloo waraloon suñu grève bi nga doon dégg nii, mutinerie bi. Grève wu ñu woon pour daw. Grève wu ñu woon pour violence. Dañoo grève ngir suñu àq ak suñu yeleef. Muy maanaam kañ la ñuy dem tribunal, kañ lañ ñuy woo. Ñun loolu lañ doon grève. Suñu droit lañ nekkoon. Bañ nañ ko ba ñun ñu doon grève yëpp, bandeau rouge lañ taxoon. Ba pare dina leen carrément non à la violence.
Ci biir.
Ci biir. Mais après boo gisee affaire yi ëpp doole, mooy maanaam dafa am ñoo xamante ne ayuñu cour. Bokkoon ñoom it Si grève bi.
Ci grève.
Parce que ku ci nekk, yow mi bokkul cour, amoo droit génn cour. Mën nga grève mais da ngay toog sa néeg. Léegi nag ñoom jaaxle nañu parce que léegi gis nañu xaafu kaso bi, néeg yëpp génn nañu. Comprendre? Léegi ñoom tiit ak paniqué moo waral bal tàq. Est-ce que yaa ngi may déglu bu baax a baax? Tiit ak paniqué moo waral bal tàq, lacrymogène tàq.
Ci biir prison.
Waaw, parce que c'est obligatoire, parce que ñoom tiit nañu, affolé nañu. Ci lañu colomotive gars yi ne gars yi dañoo bëggoon daw.
Ñu bëggoon.
Gars yi nag ma xamal na leen nag tey gis nga 100 mètres carrés, gars yi bu ñu bëggoon daw dañuy xëy suba duñ fa gis kenn.
Lu tax?
Garde yi fa nekk matuñu 100 personnes, te biir kaso bi am nañ ay 200, 2500 personnes.
Ah bon?
Ah, da ngay laajte 2500 personnes ak 100 personnes, ñooñu wër tamit.
Mënuñu.
Seen ngor moo leen fa téye.
Mënuñu leen.
Seen ngor moo leen fa téye. Kay ma xamal leen, gis nga kaso ku koy daw ku ne mooy ki ñuy xoj. Loolu tamit foog gars yi tamit di ci bàyyi xel. Nit bu demee bay daw kaso rek, xamal ne man la sumaay xoj nañ ko ci put. Maanaam garde yi mayuñu ko jàmm.
Metti na ci côté.
Comprendre nga fu mu tourné bu ñëpp di mayee comme ça, yenn saa yi terrain day am football, yow léegi da ngay ñëw ñu bind la, ñu effacé la. Xam nga genre torture.
Mais lu tax loolu garde yee koy def ci biir?
Mais pourquoi pas ñoom la? Am na garde yoo xamante ni dañ lay gis neexoo leen, ñu créé lay problème. Am na ñoo xamante ni man la sumaay dañuy nekk ak yow mel ni duñu ay garde. Àdduna moo tëree noonu. Bu ñuy baaxee ñii ñu ngi dëngal. Waaw, mais en tout cas feu boo fa dégg maanaam wala attentat boo fa dégg rek, xamal ni am na garde yu créé loolu, mais du doon détenu. Parce que ki ngay yee 6 heures du matin, mu nangul la yeewu 6 heures du matin, nga ne ko sukkal ma appel la, mu sukk nga appel ko, kon kooku yaakaar naa mu ngi muñ.
Mu ngi muñ.
Am déet, 6 heures du matin laa la wax.
Mu ngi muñ.
Ki ngay génnee ñëpp, ñëpp la ñuy génnee ñëpp ba pare, ñëpp, tout le monde en terre sukk.
Nu leen bu leen di génne, nan la leen di yeewee?
Waaw, nit ñuy yeewee fëgg buntu la. Affaire boobu moo gën a fort sax sonnerie église. Buñ téyee bunt bi pour nga yeewu, buñ ko nee këng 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 këng, mais du doon garde moo koy def. Garde bi moom bu xasee boobu bi benn chef de chambre bi laa naan fëggal appel. Léegi chef de chambre bu ko defee mooy crochet bi nga xamante ne la ñuy tëjee bunt bi. Moom lay téye nag këng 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 këng. Bu ko defee képp ku doon nelaw da ngay yeewu ndax bruit boobu noonu. Ba pare kaay ma xamal leen, yéen ñi nga xamante ne yéen a mujjee génn, boo leen daanoo fas, bu fekkente ne garde bi yéen daf leen da leen ngi baraake, yóbbu leen pos, sotti leen ndox, maanaam humiliation si biir say morom.
Est-ce que.
Ah oui.
Est-ce que.
Léegi dund yooyu yëpp nga koy dund biir kaso. Nee naa leen man li ma dund biir kaso, su ma ko nettalee Sénégal tas.